Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la Abisira Baytu Atfal. Maa ngi nuyu ñëpp, képp kuy seetaan journal tàggat colonie Baytu Atfal bi. Asma, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Abisira.
Asma, tey lan la ñu indiloon ci rubrique colonie tàggat bi?
Ginnaaw ba ma la nuyoo, Abisira, nuyu moo leen téléspectateurs yi seetaan suñu chaîne Baytu Atfal. Waaw, xam naa tey dama leen mujjee bàyyi kii Binta mu andi ñu lan ak lan moo fi xew tey.
Binta, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam Abisira. Comme ni ngeen ko gisee woon démb, jot nañ def benn république bu ndaw rek, mais tey nag dama fas yéene jàll si xale yi, posé leen quelques questions, ñu wax ma seen wàllub xalaat si colonie bi. Caméraman, jëlal ñi di ataay, ñi ngi toog fee di feexlu. Xam naa danga may topp ñu dem si xale yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waa, kii du Binta?
Ah, moom la kay.
Binta, namm naa la.
Maa la raw bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Naka nga gisee colonie de vacances ren bi?
Ah, colonie bi de moom neex na bu baax, neex na trop sax.
Macha Allah. C'est la première fois nga ñëw colonie wala?
Oui, c'est la première fois maa ngi soogay ñëw colonie.
Ah d'accord, xanaa kii moom sa xarit la?
Kii sama xarit la waaw.
Ah ok, yow tur bi, ça va?
Ça va bien.
Tur bi naka la?
Kenza.
Kenza, naka nga gisee colonie de vacances ren, baa yaa ngi si yëg sa bopp?
Bien sûr, man de su ma amoon lu ma gën a chaque année ma ñëw, ndax lii dafa neex lool.
Waaw, mën nga ñu wax lu tax gëmee woon colonie maanaam dafa neex nii? Mën nga ñu wax ban lan la ndax?
Déjà ñëw naa fekk samay morom, xamuma leen woon, mais léegi xamante ne. Et aussi maa commencé dund sama diine bu baax, man de am naa lu ma doy.
Ah, loolu de am na solo moom, macha Allah. Xam naa man maa ngi dem si xale posé leen quelques questions ñoom tam. Waaw, yéen a ngi toog, ziar naa leen.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Naka ngeen toogee?
Xanaa ni ñu fekkee.
Ah, wax dëgg ma jàngal sax tuuti wala ngeen mayal ma.
Fi nga jël si góor ñëpp dañuy def waxtaan bu am solo.
Ah kon baax na, kon da ngeen a bëgg a wax ni góor ñi ñoo leen gën a aay. Garaawul, xam naa maa ngi dem jox micro bi Asma. Donc tey li leen leen indi loon ci journal colonie Baytul Atfal 2022. Xam naa maa ngi bàyyi kàddu gi Asma ak Abisira.
Ah Abisira, tey lii lañ leen andiloon si colonie bi, te dina mboolem téléspectateur yi ñuy suivre suñu chaîne nañu dem abonné suñu chaîne pour ñu mën a am information yu bëri si colonie bi.
Tàggat bi. Ah kon comme ni ko Asma waxee rek, tey lii lañ leen andiloon. Xam naa ba beneen kii colonie, ba beneen journal tàggat, incha Allah rabbi.